La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Xel dal na bu baax ndax sëriñ bi rek la ñuy wut.
Booy seen xët yi moom Serif Assane moom Cheikh Ibra, tey jii di aljuma, tey jii di aljuma di 28e jour si biir weeru koor, mu togg ay xéwal ba ak i berneem indi ko Cheikh Mountakha fii si résidence si Jumaay Tuubaa ji. Seen xët yaa ngi noonu, mu toggee ko Njaaréem di Jurbel, ànd ak mboolem Baay Faal yëpp. Ñu ngi leen waaw ànd dem. Waaw, sëñ Maam Ibrahima Fall Mbor bu sëñ Cheikh Mbor ak sëñ Rokhaya, ànd ak mboolem rakk yu baax yëpp, sëñ Moussa Fall, sëñ Saliou, sëñ Bass, ñu jiite ndog yi sëñ Cheikh Fall borom Mbor yi, moom Seydina Aliou, moom am Cheikh Ibrahima Fall. Ñii ni ko tey résidence Cheikhul Khadim di 27e jour si biir weeru koor gi. Kon ndog yi jógee kër sëñ Cheikh Mbor mi ngi noonu, mu jëm si Cheikh Mouhamadou Mountakha si résidence kër gu mag.
Te noonu mu nekk lamp yoon wi ca kaw ca kanam rek, yàlla na yàgg.
Ñoom it yokk rek ak ndam, waaw, yokk ca kaw ca kanam.
Ñu séntu leen fi ñuy séntu télévision yi mag yi ak rajo yi mag yi.
Ay ndokk nag ba Maam Cheikh Fall amee ma yàbb boppam léegi, ndax lamp moo dégg rek Maam Cheikh Fall la.
Yàlla ngeen gën a leer, yàlla ngeen gën a yokk.
Ni ñu séenee lamp Fall.
Waaw, lamp yoon wi de yàlla na leer nañ ni rek. Barke Maam Cheikh Ibrahima mi tax ñu duppee ko.